Réalité ak loolu ci mën a wax.
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Wolof de dañ jël dafa waxul ay di jàmbat.
Dëgg la.
Kon tey moom kenn mënul sumba waxtaan ci réew mi te doo indi sujet bi.
Dëgg la.
Tey monde entier moom la ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Bu dul guerre ba, lii mooy actualité bi nga xam ni moom la ñëpp di seetaane.
Dëgg la.
Man nag ma wax ci du guléet, ndax ay weer a ngi nii, wala au moins at, xëy na dañ dul déglu rek. Ma di ci wax di waxaat. Dem naa ba ci ay sorties, ma génne règlement intérieur bi nga xam ni noonu la ñuy fale secrétaire général des Nations Unies, teg ko sur la table, fàttali ni leen Sénégal mu ci ànd ak bañ cee ànd, mënul tere Macky Sall doon candidat.
Yàgg nga ko wax. Yàgg nga wax loolu.
Génne processus bi yëpp ni muy def pour doon candidat. Ñaareel ba ma wax ni Macky Sall du doomu aadama buy làmbatu.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Du koy làmbatu.
Déedéet, fu mu
Vraiment ma di ko remercier man personnellement, ndax maa ngi fàttaliku bi mu nekkee président bi may jëkk recevoir, ci lu ñu bare xamul. Versailles laa dem, toog ak président Wade, ñu waxtaane lu bëri bëri bëri. Cheikh Amar ak may dégg. Mu bind lettre, jox benn bi Cheikh Amar, ni ko boo demee joxal ma ko Macky Sall. Jël benn copie bi ni ma xaw ma kañ nga koy gis, mais fexeel ba gis ko. Soo ko wanee dina xam ne maa la yónni, waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam. Bi ma ñëwee jaar ci Madiambal Diagne, ma di ko nuyu au passage, muy nit ku bëgg réew mi nag. Dama koy faral di témoigner tous les jours.
Waaw, chaque jour nga wax ko.
Parce que dama ànd ak moom ci ay diggante yoo nga xam ni bëgg Sénégal rek moo ko ci dugaloon.
Dëgg la.
Madiambal ni ma ci président laa jëm, ma ne ko ma yóbbante la, téléphoné naa à son cabinet, mais boo ko gisee nee ko je reviens de Versailles, dama ko soxla. Naka la dem rappeler ma ni ma président ne, président ci boppam woolu ma ni ma ñëwal 21 heures. Bisu keroog la Macky Sall revaloriser salaire u l'ancien président de la son traitement.
Oui, ah oui.
Jëlee ko nangam, yóbbu ko nangam. Boole ci yeneen ak yeneen ak yeneen avantage yoo nga xam ni Abdou Diouf amu ko woon, Senghor amu ko woon, Macky Sall moo ko fi indi. Te président Abdoulaye la ko jëkk a appliqué à l'époque. Ci biir waxtaan woowu, boo waxtaan wi sori, mu ni ma mais ma ni ko président, mu ne ma ni ko lenn dina la ko wax, mu ne ma ni ko prochaine élection présidentielle yow laay soutenir. Mun ma ah bon? Ma ne ko ah. Mun ma alhamdulilahi rabbil alamin. Man ko parce que Abdoulaye mi ma àndal dootul doon candidat te man duma candidat.
Yàgg.
Te lii nga def nii, man ko lii nga def nii jëmale ko ci Abdoulaye Wade, jaral na ma man ma soutenir la. Moo tax su ma daan dégg ñenn ñi waxee ree daf may jàpp, parce que moom xam na, Abdoulaye Wade xam na. Donc vraiment depuis boobu ak lu ko jiitu d'ailleurs, su ma ko soxlaa gis ko, lu ma ko wax mu bàyyi ci xel, su ma ko woo téléphone jot ko à la minute, su ma ko jotul mu rappelé ma, su ma ko yóbbee mail mu rappelé ma, te lépp lu ñu wax xam na ni ci njariñu Sénégal lañ. Donc vraiment ma di ko remercier très sincèrement, di ko ñaanal Yàlla lii mu jublu Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Alors pour dellu si ci question bi, dama mus a wax ni Macky Sall secrétaire général des Nations Unies, ñi nekk au pouvoir tey ñoo ko waroon njëkk a bëgg.
Ndax lan?
Macky wujj la mat wujj.
Waaw.
Am déet?
Wujj la de.
Ah.
Wujj daal.
Wujj bi mat wujj. Xam ne taaru na, tabe na, mën naa togg, borom kër gi bëgg na ko, nit ñi namm nañ ko. Mu sori la mooy tax sa ay neex.
Dëgg la, dëgg la de.
Kon ñoom ñoo waroon gën a bëgg Macky Sall dem nekk secrétaire des Nations Unies, ñu jàppale ko ci nag, parce que bët bu rusul toj te ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa.
Dëgg dëgg.
Am na benn taxawaay bu ñu ko amoon ci candidature président Macky Sall, sans mu wax ko waay waa parti, waa APR, ñoo ne ah ay la yéwén ñii kat ni ñu taxawoo Macky Sall, ñu nit am nañ devoir taxawu leen. Donc ñoom ñoo ñi ko waroon di jëkk a def. Te comme j'ai dit, buñ ko defee, buñ ko deful, Macky Sall day jàll, incha Allahu rabbi.
Waaw, mënuñ ci dara.
Candidat de l'Afrique avec ses 54 pays. Europe nar ko soutenir. Jàppal li ma lay wax nii.
Waaw, Europe.
Le monde arabe ñëw di ko soutenir. Face à trois candidats yu bokk fu ñu jógee. Mathématiquement kenn du ma bokkuma sax ci xalaat naan dina jàll wala du jàll. Leneen li ci des mooy taxawaayu yenn sax am na ñoo nga xam ni. Ay satu jamono moo leen di yar, parce que ku yaruwul jinne di sa kilifa, ku amul kilifa jinne di sa kilifa.
Bilaay Njaay.
Am na loo nga xam boo mënee taxaw jàkkaarloog Sénégal.
Waaw, di ko wax.
Di ko wax. Ëllëg dañ lay bàyyi ak Sénégalais yi boo jàkkaarloo waxtaan ñoom looy wax.
Bilaay Njaay.
Te xam nga bari na fii ñu naan la système des Nations Unies xam nañ fa te xamuñu lu fa xew.
Mais preuve baa ngi nii.
Xamuñu dara lu fa xew.
Yacine moom xam lu xew.
Présidence de la République am nay planton.
Planton yi dañoo xam lu xew conseil des ministres? Xamuñu ko. Bu ñu gisee président, dañ ko seen muy romb di dem. Parce que ku xam le système nu muy fonctionner, am na yoo xam doo ko wax. Donc yooyu ba du ma ci insister. Wax naa tey ci benn papier bu ma publier, def ko sama page Facebook, yónnee ko ci une certaine presse. Au nom de quoi nit war a taxaw ni Macky Sall dafa rey ay nit?
Waaw, man waaw, mais Mais monsieur le ministre, taxawal foofu.
C'est extrêmement grave.
Mais pourquoi, naka nit mun taxawee te ñoom dañ ko wax ba gëm ko ba?
Alors, Justement, moom laa lay wax nii, c'est extrêmement grave parce que Macky Sall musuñu ko porter plainte.
mais loolu lan la loolu? Déedéet.
Musuñu ko convoqué, musuñu enquête, musuñu ko condamné. Te même bu doon ne dañ ko jàpp, xanaa ki ñu fekk muy rendi nit sax, dañ naan présomption, présumé coupable. Moo am présomption d'innocence. Rawatina koo nga xam loolu yëpp amu ci, nga bëgg a taxaw ni il a tué.
Waaw, ñoo ñeme ak.
Te bala nit waroon na mën a wax loolu, procès day am, ñu xam qui a fait quoi. Te ci publication bi may tas, wax naa ci ni les institutions internationales, les pays, les états, kenn ku ci ne xam nga Sénégal li fi xewoon, ku nekk loo def. Su Macky Sall defoon tey, ñoom duñ ko xalaat. Secrétaire des Nations Unies.
Waaw, ak a leer.
Kon bu fekkoon ni dañu teg mbir mi sur la table, jugé ba condamné nit sax, ñu ne ah, kii kat defoon na nangam, condamné nañ ko. Mais loolu amul.
Wallaay.
Kon lu ci nit di wax lu nekk, sa yéene bopp ngay waxee. Te yéene néeg la, borom a ciy fanaan. Te boo yéene nit, yéene ko jàmm. Yéene ko jàmm. Am na ñoo nga xam ni, je pense que li ñu rôle bi ñu yaakaar ni moom la ñu war a jouer ci réew mi, wàcc nañ ko. Ndax société civile dafa am lu ñu ko xamee woon.
Voilà, wallaay.
Dafa am lu ñu ko xamee woon. Mais am na ñoo nga xam ni nañu bàyyi wax société civile te jël carte parti.
Moo gën a.
Au-delà même du parti, dañu jël carte benn nit.
Voilà, surtout Dëgg la, te mu leer.
parce qu'il s'aligne derrière une personne. Rafetul. L'un dans l'autre, ndamu Sénégal la. Parce que dama wax tey ni képp ku tudd sa bopp patriote, maanaam ku bëgg réew mi, war ngaa mën a soutenir Macky Sall ndax réew mi. Donte sa soutien du ko defal, du ko yàqal. Ndax du ko defal, du ko yàqal, mënulu ko dara.
Wallaay, du ko defee, du ko Le goût déjà.
Mais dafa rafet rek.
Waaw, dafa rafet.
Ñi tudde seen bopp ay nationaliste, war nañ ko soutenir à cause de la nation sénégalaise. Heureusement, gis naa le Tahirou Sarr mu def ci benn poste pour wax ni il soutienne la candidature de Macky Sall.
Te lu rafet nag. Waaw, muy lu rafet.
Ñi nekk ay panafricaniste, xam ne Afrique la ñu gëm, nee nañu bu Afrique ne am naa benn candidat, war nañ ko mën a soutenir. Ñi ci des mooy ñi ma ko wax léegi, ñi nga xam ni c'est des op c'est ils s'opposent à Macky Sall politiquement. Ñooñu ñoo waroon gën a bëgg Macky Sall nekk secrétaire des Nations Unies, ndax au moins mu nekk un adversaire de moins. Parce que Macky Sall bu demul Nations Unies, war a doon candidat 2019, Yàlla moo xam kuy falu de. 2029, pardon, Yàlla moo xam kuy falu de. Waaye nag
Loo xam ne dañ ci bokk de.
Ah.
Ci ñi woo ci ñële.
Da nga xam ne franc dugg na ci làmb ji de.
Wóor na Yàlla.
Loolu nag, bu la ko Yàlla teggilee, nga war a sant.
Waaw, nga sant.